Hello guys, welcome back to Easy English. Dalal leen ak jàmm ci njàngum tey. Today we are going to talk about flood. Tey nag dañuy wax ci mbirum inondation, maanaam taa. So look behind me, xoolal sama ginnaaw. Lii mooy taa. Anglais naan ko flood wala inondation. Donc why does it happen? Lu tax muy xew? The rain, taw bi. Rain mooy taw. So is that normal? Lii lu normal la? No, it's not normal. Lii nag moo tax inondation doy waar, taataa yii nii, ndaxte su taawee nit ñi duñ am fuñ jaar. You see? So when it's flooded, people will not have a way, and we must find one. This is not normal. Du loo xamante ne lu jaar yoon la. So I'm a bit wet, ngeen ko gisee, tooy naa nii ndax fii yépp a taa. Waa gis ngeen route nationale baa ngi nii taa. Taa nag mooy inondation. Fii yépp a taa. So thank you so much guys for watching. Don't forget to like, share and comment. See you guys next time. Bye bye. Jërëjëf ci seetaan bi. Naa leen gis beneen yoon. Jërëjëf.